Auzu billahi alshamii alalim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi ñu ci réew mi, ñu ci bitim réew, seen mbokku Zeynul Abidin Si at Tijjaani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi mu leen di baaxee. Tabaarakallahu, ñu bari dañ may laaj lan mooy maye liggéey. Maanaam da ngay gis koo xamee ni mën na jàng ba mu sotti di wut liggéey te du ko am, wala yu mel noonu. Képp koo xamee ni yaa ngi wut liggéey mu të, bindal aaya bi ka annahunna yaaquutu wal marjaan, nga bind ko 113, mooy li mu fii jii di xaa. Boo ko bindee ba noppi, nga wut xobi fuddën, moom nga koy booleel, wut parfum bu amul alcool ak tuuti xorom di ko sangoo. Insha allahu rabbi, Yàlla dana la yombal liggéey. Wala bu nekkee da ngay déposer ji ay këyit wala yu mel noonu, balaa ngaa dem na nga ko def. Boo ko mënee zikkar tam nga zikkar ko 113, insha allahu rabbi, Yàlla dana la yombal liggéey. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci sunu chaîne yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.